Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Grand Yoff. Yéen a gisandoo lii, ah, lii yëpp yéen a ko gisandoo. Et man li ma ci gën a metti, le maire n'essaye rien, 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 rien. Du jéem a nettoyer secteur bi, du jéem a def dara, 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 dara. Dañoo waxante dëgg. Yow, Yàlla ji taw na, nga ñëw fi, mais taw bi jàll na, doo yónnee ay nit ñu nettoyer alentouru canal bi. Xoolal lii, xoolal lii. Te lii fii la koy bàyyi, duñ ko xool, duñ ko lijjanti, duñ ci def dara. Mais lii dafa ñaaw. Ah, xoolal lii nii, lii, xool lii nu mel. Xoola nii lañ koy bàyyi, ah, duñ ko nettoyer, duñ ci def dara. Xool nit ñi nuñ ciy rombe. Oto mbalit bi ñëw, nga war a jaar si lii. Xam nga ne lii dafa ñaaw, nañu waxante dëgg. Mais léegi maire bi lu muy def lan? Te bi muy taw ñëw nga fi di wax, après taw bi dem na. Léegi qu'est-ce que tu vas faire? Da ngay toog nii seetaan ko quoi. Ah, doo yónnee ay nit ñu ñëw bale, doo def dara. Ana autorité yi fi ñëw bi fi ndox bi nekkee? Taw bi bi mu tawee ba pare, yan autorité ñoo fi ñëw? Bëri na, mais ñëw ngeen fi ba pare, après taw bi jàll na. Léegi qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez pas le nettoyer? Xoolal lii, dañu waxante dëgg. Xoolal lii, mi ngi nii, alentouru canal bi laa leen génneel. Dañu waxante dëgg, alentouru canal bi moo nekk nii. Xoolal, nii lañ koy bàyyi, nii lañ koy bàyyi. Après mu taw, comprendre nga, ndox bi ñëw, ñu ñëw nekk fi, ku nekk di wax. Léegi regardez, mi ngi nii après, ah, après mi ngi nii, fii lañ koy bàyyi. Du ñu jéem a jàppale population bi ci dara, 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 loo xamante ni dinañ jéem a nettoyer sax alentour bi pour nit ñi mën a nekk ci jàmm, di nooy ci jàmm. Mais lii ak yooyu ni ñu mel ni feebar yi, naka nga mën a toogee nga ni nit ñi, population bi, yaa ngi leen di, da nga leen di dimbali? Dañoo xamante dëgg. Xool leen lii. Bu ñu naxante, ñun Grand Yoff lañ dëkk, bu kenn nax suñu moo, bu ñu kenn nax, ñun mënu leen ñu nax. Xam nga ne lii dafa ñaaw. Ah,